بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا في هذا المحضر فلتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. سيدي ومولاي شيخ محمد بشير محمد زينب، سيدي ومولاي شيخ عثمان علي سيسي، سيدي ومولاي الحاج محمد زينب Serigne Mbaye Niass، أيها السادة والسيدات، أيها البنات الفيضة، كم سعادتي اليوم كبيرة في هذه الحفل المبارك في هذه البقعة الطيبة الطاهرة فوق مسجد الشيخ الإسلام حاج إبراهيم نياس في مدينة الشيخ معقل الأمن والهدى. نسلم على الجميع قائلين لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Duñ guddal ci muqaddima bi gannaaw kilifa yi ñu ci fekk, di suñ waajur, di suñ kilifa, comme lu ma ko njëkkee ci njëlbeen bi rek, suñ waajur Cheikh Mouhamad Bachir Mouhamad Zeynab, Seydi wa Mawlaay Cheikh Ousmane Ali Cissé, Alaaji Cheikh Alhaaji Serigne Mouhamad Zeynab, Serigne Mbaye Aboubacar, Serigne Mbaye Niass, sin bàjjen yi fi teew ci jotaay bi, di jiital sin bàjjen, bàjjen Nde Ayda Niass bint Cheikh Ibrahim Niass, Banaatul Fayda. Yaakaar naa bu ma tuddee ñii tudd naa mbooloo mi yépp, ndax mënuñoo tudd kenn ku nekk, waaye dina nuyu sin xalifa Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass, di nuyu tamit imam Jaami al Kabir Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé, di nuyu mboolem njabooti Mawlana Cheikh Lislam Hadj Ibrahim Niass, di jiital ci ñooñu Fatimatu Zahra Ibrahim Niass ak mboolem ñi nga xam ne ñoo dëkkee Madina bu màgg bu tedd bii nga xam ne mooy Madinatu Mawlana Cheikh Lislam Hadj Ibrahim Niass. Di ziyaara ki nga xam ne moom ngeen baaxoo di sant programme bi, muy Seydi Mawlaay Cheikh Mouhamad Munhamina Ibrahim Niass, mi nga xam ne moo gën a mate jotaay bi, moo ko gën a mën a taaral, moo ko gën a mën a rafetal ci xam-xamam bu leer ak ci fasaxam. Tey damay wax ne bési examen la ci ñun, imtixaan la, donte mokkalagun àlluwa ji, waaye dañuy muxaawala rek. Arab yi dañuy wax ne laa taqul qad dahabat arbaabuhu kullu man saara ala darbi wasal. Bul wax ne borom xam-xam yi jugee neen fi, wàll yu jugee neen fi, waaye am neen yoon wi nga xam ne moom leen xàllaloon bañ jaar fa, ba képp ku jaar ci yoon woowu rek mu nga àgg ca ñooña. Bon dañuy jéem rek di ñaanal Yàlla Munhamina, Yàlla may ko kàttan, may ko wér, defal ko tawfiq, yokk tëbbam, yokk ay mayam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di kontaan ci sant bi nga xam ne sant neen ma ko muxaadara bi, mu nekk lu yomb, nekk lu jafe. Sama papa Cheikh Bachir wax na ma léegi na ma thème bii bu nekkoon dawru salafu saalih fii fayda, mu nekk thème bu mu nekk thème bu munaasib, waaye dafa fekk na loolu mu ñu wax mun na am ñu xuus ci biir ci loolu, sukkandiku ci ñooñ ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu woon ci fayda bi pour roy leen ci seen dawr bu mag boo xam ne ñu ngi ko doon jéem ci waar wi, muy yoonu njub, yoonu ragal Yàlla, yoonu bëgg Yàlla, yoonu topp Yàlla, ndax loolu rek moom mooy fayda bi nga xam ne moom la Cheikh Ibrahim Niass indi. Waaye balaa ñoo dugg ci dawr shabab fil fayda islamiya wala fil fayda, dañoo war a xam kan mooy jeune njëkk. Jeune wala shab mooy ku mën lu ndaw mën a gut, mën lu mag tële. Bon shab mooy ki nga xam ne moom la ndaw yi yaakaar pour màgg roy ci ñoom, ñoom la mag ñi yaakaar tamit pour ñu dund lu leen fi desee ci àddina bi. Moo tax ñu ne shab huwa alqaadiru ala ma daafa alayhi alsigar wa ajiza anhu alkibar, mooy ki nga xam ne moo mën lu xale yi mën a gut, Mooy ki nga xam ne tamit moo mën li man yi mën a tut, te mag ñooñu tamit ci ñoom la ñuy sukkandiku pour jéem a dund li nga xam ne moo leen dese ci xayaa bi, ci dund gi. Bon, idan shaab huwa samratul xayaa, moom mooy meññeti dund bi. Huwa kulli shay tamit mooy lépp lëf. Moo tax boo tàmbalee nekk ci école na ngay am ay tumuxaat, ndax boobaa dugg nga ci marxalatu shabab. Su ko defee na ngay am ay mébét, mébét yu nekk nag, ba maître bi si nga xam ne moo lay jàngal sax daf lay laaj lan nga bëgg a nekk ëllëg. Yow boobaa mu nga wax ne muhandis laa bëgg a doon, ingénieur wala médecine wala maçon wala borom xam-xam wala sëriñ. Loolu ci waxtu ndaw rek ci nga mën a amee décision bi nga xam ne moom nga jël pour nekk ko ëllëg. Barki démb rek ci ziyaara Omar Ousmane Fati, maa ngi dégg Cheikh Mouhamad Mahi Ibrahim Niass di wax ne buñ nekkee keer, ku nekk ci ñoom rek dafa amoon tumuux, ay ahdaaf ak ay gis-gis. Ku nekk rek ne man lii laa bëgg a nekk. Mu ne Seydi Mawlaay, yal na ko Yàlla yaram, Seydi Hassan Cissé, dafa waxoon ne dafa bëggoon di am ay étage rek muy kawe ba laal asamaan, moom muy yéeg di yéeg di yéeg ba àgg asamaan ci. Kooku loolu moo nekkoon tumoo xam nu ko Cheikh Mouhamad Mahi waxee. Cheikh Mouhamad Mahi mu ne moom lu nekkoon mébétam ak yaakaaram ak bëgg-bëggam mooy mu nekk journaliste boo xam ne dafay ŋàññi gouvernement bi rek, di leen saaga, di leen wax lu ko neex. Waaye dem na ba ci biir mu changé décision. Bon, shab moom mooy am gis-gis ak xalaat bu yaatu boo xam ne ëllëg mun na taxqiq loolu, mun na dëggal loolu. Moo tax Alxuraan dafay wax ne qaala taala: allahu alladi xalaqakum min dofin dumma jaala min baadi dofin quwwatan dumma jaala min baadi quwwatin dofan wa shayba. Yàlla moo sàkk doomu aadama, mu nekk nit ku néew doole, mu dem ba ci biir mu jox ko quwwa. Quwwatu boobu mooy quwwatu shabaab. Mu dem ba ci biir mu def ko muy màgget. Moo tax nga misaal ko ci jant rek. Jant buy jug ci fajar gi dafay oyof, nga mën kaa xool, du la lakk. Mu dem ba ci digg asamaan, mu nekk lu tàng loo xam ne lépp lu tooy rek boo ko weeree ci naaj bi mu wal ko ci saasi. Mu dem ba so nekk delluwaat ca cosaanam mi nga xam ne moom la Yàlla waxoon: allahu alladi xalaqakum min dofin dumma jaala min baadi dofin quwwatan dumma jaala min baadi quwwatin dofan wa shayba. Ban delluwaat na gone googu nga xam ne moom la cosaanoo woon ca ba koy yaayam ju jur. Ban nga xam ne jeunesse ci fayda nekk na li mbir mu am solo, ndax gone rek wala shab rek moo mën a wax ne mun naa taxqiq nangam, mun naa def nangam mu sotti. Jumaa ji ci misaal, boo seetee ba ca biir a biir ñu ko daan tabax, quwwa leen amoon pour mun a taxqiq lu mel nii. Bu doole jooju nekkutoon, konoon mun naa wax ne taxawaay bi du melee nii wala du dëgëre nii. Bon, taxawaay bu mat moo tax lépp mën a taxaw. Ci loolu lañ mën a sukkandiku, muy doole shabaab ak xelam ak léppam. Moo tax xel googu ak doole jooju moom la ñëpp soxla, moom la Yàlla soxla, moom la noon yi soxla, moom la diine ji soxla. Moo tax Yàlla ba mu yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ko dooleel, ñu ko jàppale mooy ndaw ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne Bu'istu bi xanafiyati samha fa xaalafani shabaabu wa xaalafani shuyuuxu. Yàlla daf maa yónni, ndaw ñi jàppale ma, gëm ma, topp ma. Ndaw mag ñi moom dañ ma wuute. Mag moom ñun wuute rek, daanaka loolu du am tasiir, ndax mag munta am tasiir ci lenn lu dul ci wax, waaye jëf dëgg-dëgg ndaw moo ko mën. Ndax boo seetee ba ci biir, mag ñi nga xam ne ñoo ko weddi woon dañoo mujj dee. Ndaw ñi nga xam ne ñoo ko gëmoon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo des di dooleel diine ji, di dëgëral diine ji, ba diine ji taxaw, ba diine ji jëm kanam, ba egsi fii mu egsi. Moo tax ashabaabu humul imaadu diin, ñooy kone diine ji, ñoom ñoo mën a jàpp ci diine ji mu taxaw, ñoom ñoo ko mën a téye ba jëmale ko fi nga xam ne moom la lislaam bi bëgg, moom la tariqa bi bëgg, moom la fayda bi bëgg. Moo tax suñu sëriñ Mawlana Cheikh Lislam Hadj Ibrahima Niass dafay wax ne lu la nit ki rawee ci ndaw doo ko mus a dab, muy xam-xam, muy liggéey, muy jaamu Yàlla, lépp lu mu la cheram rawee rek ci ndaw rek, yow mënatoo koo dabati, ndax loolu dafa nekk alal fitra, te fitra dafa nekk lu baax ci doomu aadama. Loolu moo taxoon Mawlana Cheikh Lislam Hadj Ibrahima Niass daan soxlawoo xale yi pour ànd ak ñoom di liggéey ba mbir fayda bi taxaw, ba mbiri lu mu bëggoon ci tariqa tijaani bi taxaw, ba lu mu bëggoon ci diine lislaam bi taxaw. Boo xoolee ci biir mbooleem ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Mawlana Cheikh Lislam Hadj Ibrahima Niass, ay ndaw leen. Ma joxe ci misaal ku mel ni Seydi wa Mawlaay Cheikh Alioune Cissé. Bu mu ànd ak Baye, laaj naa démb Cheikh Ousmane Cissé ci gaal gi bu ñu ñëw, ñu ànd bàyyi ko ci gàmm bu ñuy wax Maya, dëkk bu ñuy wax Maya. Ma ne ko: "Baye, kañ la sëñ Aliou Cissé ànd ak moom?" Mu ne bu may am 8 at, 18 at, 17, 9, 7. Mu ne 17 at la ànd ak moom. Te Baye mu ngi magee Seydi Aliou Cissé 5 at, 6. 1905 la judd, 6. Ban sëñ Mbay moo judd 1905, ñoo maase. Ban nga gis ne ñoo ñëpp muy Seydi wa Mawlaay Seydi Aliou Cissé ak Serigne Mbay mi nga xam ne moo nekkoon rakkam, bokkoo ci ñi ko njëkk a topp, ànd ak moom di xeex ba mbir mi egsi fii.
Alfayda FM.
Ñoom ñëpp ay jeunes leen woon yoo xam ne ñoo gën a taxawal fayda bi. Bon, ñun bu ñu roy ci sëlëfu saalix rek, Seydi wa Mawlaay ñoom leen mën a roy pour mën a taxawal li nga xam ne moom la ñuy fi maam yi bàyyee ak bàyyi. Loolu bu ñu ko defee rek, dinañ am wéeruwaay wu dëgër, dinañ am idole yoo xam ne buñ jàppee ci ñoom rek, jàpp neen ci nga xam ne am neen gannaaw gu dëgër. Bon, Seydi Mawlaay Seydi Aliou Cissé moom ci waajuram wala ci maamam la jàngee alxuraan. Ba mu paree ci maamam, mu ñëw ci maam Alaaji, moo ko jàngal Laxdari yu, comme nu ma ko Cheikh Aliou Cissé, Cheikh Ousmane waxee. Ba mu paree Laxdari yu nag, lépp lu mu xam rek bàyyi moo ko xamal. Te xal naa ñëw ci dars yi nga xam ne bàyyi jàngaloon na ne leen ko fële ca Koosi. Nga ñëw ci Serigne Mbaye, Cheikh Omar Touré, Baye Ibra Fall, ñii ñëpp ay jeunes leen woon yoo xam ne ñu ngi woon ci kanam yi Baye di taxaw taxawaay bu dëgër pour fayda bi jëm kanam, pour taxawaay bi gën a jëm kanam. Moo tax boo seetee ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo fi indi diina ji, Ñi nga xam ne ñoo ko taxawoon yépp ay jeunes leen woon, moo tax mbiram jëm kanam. Moo tax bés benn bés Seydina Omar radiallahu anhu ñëw na ci Omar bin As na ko: maada axaraka an duxuli fi lislam? Kunna naudduka min aqalina, maada axaraka an duxulika fi lislam? Mu ne ko: yow bokkoon nga ci ñu gën a xelu ci ñun, ban lu la gën a tax nga yéexee pour dugg l'islam, ci dugg ci diina ji l'islam bi? Mu ne ko dara waralu ko lu dul baay yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ak maam yi, ñu doon xool ci ñoom foog ne ñoo nekk ci dëgg, ndekete yoo nekkun ca dëgg. Moo tax Baay wax na ne arab yi lu leen rey mooy laaya bi nga xam ne Yàlla wax na ko: inna wajadna abana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Bon, ci athaar yi nga xam ne ñu ngi ko doon xool mooy seen waajur yeeg seen maam yeeg seen baay yi, ne ñii kat ñoo nekk ci dëgg, ñoo nekk ci lu leer, ban foog ne loolu dëgg la, fekk du loolu. Bon, fata wala shab bi nga xam ne Baay bëgg na ko mooy ku dëggu, ku sellal, ku gëm, ku jullite, kuy liggéey, kuy jàng, ku xam te nangoo jàng. Tey nag bind naa lu bari waaye duma ko mën a wax, ndax ñu ma fi nekk ak ñoo ma fi gën a xam, ñoo ma gën a lii may wax yépp ñoo ma fi gën a xam, te xam naa bés moo joxee microphone bi dina la taxliil mboolem yi nga xam ne wax nañ ko fi. Waaye Baay wax na ne inna mustaqbal kulla watanin innama yataqafu ala shabab la ala kulli shubban, innama ala shabab almuthaqafina zu axlaq alhamida wa himam alaaliya. Mu ne avenir bépp réew wala bépp peuple mu ngi sukkandiku ci jeunesse bi, waaye du jeunesse bu nekk. Mu ne jeunesse ñoo xam ne zu axlaaqin xamida, dañoo yore jikko ji kawe ak himam aliya ak bëgg-bëgg yu màgg. Ban bàyyi shabab boobu wala jeunesse boobu la soxla woon. Mu ne nag shababun bila thaqafa ka xorsun bila thimar. Mu ne shab boo xam ne amul thaqafa, amul culture, dafay mel ni garab bu amul benn meññet, amul benn ker. Boobaa garab googu luy njëriñam mooy gor ko daf ko mat yóbbu ko ca taal ba rek mooy njëriñam. Moom nag soxlawul loolu, dafa soxla jeune boo xam ne dafay am thaqaafa, am culture ci ànd fànn, ci fànn bu nekk, muy wàllu français wala arabe wala anglais wala boobu culture bu mu mënti doon rek, bàyyi moom bëgg na. Moo tax lum njëkk a soxla ci ndaw mooy alxuraan. Moo tax mu wax ay ñoñam, ay soppeem, mu ne ahibati fal tursilu wirdaana kay yaqra'u waxta siba qur'ana. Samay soppe, na ngeen yóbbu seen xale yi pour ñu jàng alxuraan te mokkal ko, boobaa dina nekk fondement bu dëgër ci moom. Moo tax bu ko journaliste bi waxee loo njëkk a yittewoo ci xale, mu ne ko awwalu ma nahtamu bi shab xifdul quran. Lépp luñ gën a soxlawoo ci xale laata lenn mooy alquran. Gannaaw loolu majalis wala mada, su ko defee ñu dugal ko ci majlis bi.
Alfayda.
Bu paree ci loolu dugg ci école bi. Hakada wa illa fala. Loolu la bëggoon ci ay toppam, ba taxoon ñi nga xam ne defar na leen, muy Seydi Aliou Cissé, Baye Amadou Thiam, Cheikh Omar Touré, Cheikh Ibra Fall wa gayruhum kathir. Ñii ñëpp ay jeunes leen woon yoo xam ne ñu ngi woon ci wetam, mu taxawal leen, jàngal leen ban xam, mu sampaloo leen ay daara ñuy jàngale, di xamale, di yare, wutu ko ci mission bi nga xam ne waroon na koo tasaare ci biir àddina bi. Su ko defee moom tamit mu continuer ci yeneen rixlaam yoo xam ne war na koo tasaare ci Nigeria, ca Ghana, ca Ci àddina bi yépp. Moo tax jëmi bés toog na ca Koosi muy jàngal ba wax ne: ayaa fityaan hada darsi fuqtum afadila li taqtasu aana alfiraaqi masaila taallamu kulla alfanni fa tawxidu rabbina laqad jahila arrahmanu man kaana jahila kada ilmu fiqhi man kaana jahilan yucaddu min alfusaaqi xullu masaila kada ilmu naxwi man kaana jahilan alayhi sukuutu xiina yaxsha manazila wa jahlu qarida shi'ri jahlu muarradin kada asalibu albalaagati saa'ila kada ilmu tibbi minhu tashtafi wa tashtafi kada ilmu xisaabi xullu mashaakila wala tatruku alqur'ana falaysa maladatan tudaanihi umri xiina tatlu fawaasila. Lii ay jàngale Mawlana Cheikh Lislam Hadj Ibrahima Niass la ci ay shabaabam fële ca Koosi, pour ñu nekk ñoo xam ne dinañ am dawru bu mag ci diina ji, am dawru bu mag ci lislaam bi, am dawru bu mag ci fayda bi. Moo tax mu ne yéen jeunesse yi dars bii, maa ngi leen ñuy digal ne kawe ngeen ñu gën a kawe ci ñi ngeen foog, waaye loolu yépp lu leen koy may mooy ishtagilu aan alfiraaqi masaila, na ngeen soxlawoo ci temps bi ngeen am ci xel masala yi ak question yi nga xam ne moo leen ñuy gaaral. Mu ne leen taallamu kulla fannin fa tawxid rabbina, jàng leen béppi xam-xam, waaye na ngeen ciy jiital tawxid, muy xam Yàlla.
Alfayda FM.
Laqad jahila arrahmanu man kaana jahila. Kada ilmu fiqin, na ngeen jàng xam-xami fiq, mooy xam sa diine. Man kaana jahilan yuddu min alfusaaqi xullu masaila, képp ku xamut fiq, xamoo sa diine, na nga jàpp na yow faasiq nga. Kada ilmu naxwi man kaana jahilan alayhi sukuutu xiina yaxsha masaila. Mu ne naxwu tamit na ngeen ko jàng, muy grammaire, muy bu français bi wala bu arabe bi wala bu ngeen mën di jàng rek, yéen na ngeen ko yittewoo. Wa jahlu qarida shi'ri jahlu muarratin kada asalibul balaagati xullul masaila. Mu ne tamit na ngeen xam xam-xami wëy yi ci asalib bu nekk, balaaga bu ko waxee badiya ci la nekk, bayaan ak maani yépp mu ngi aju ci biir. Mu ne képp kuy jàng langue daal war ngaa xam langue boobu noo cay bindee ak noo cay waxee sa soxla ak ba doo nga dem si ba mun di ci wëy. Mu ne na ngeen dem ba jàng ilmu tibb sax, xam-xami médecine sax na ngeen ko war a jàng, ndax ci loolu ci ngeen di fajoo, ci ngeen ñi faje. Waaye nag mu ne bu leen fàtte mukk alquran bi nga xam ne képp ku ko jàng rek di nga kawe, waaye doo yem ci kawe. Mu ne amul lenn lu gën a neex ngay jàng alquran ba ci diggante faasale yi nga taxaw, mooy aayaat yi, boo demee ba ci faasale bi boo taxawee rek, mu ne amul lu gën a neex loolu, mu gën ci dundam. Ndaw gundu gu cher, ndaw dund bu yaatu ci bëgg Yàlla, ci ragal Yàlla, ci topp Yàlla, ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci liggéeyal diina l'islam. Bon dund googu muy dund Mawlana Cheikh l'Islam Hadj Ibrahima Niass, amul dund bu ko gën a baax ci liggéeyal Yàlla. Mu ne nag bu leen jàng ilmul faraid yi faqat, mu ne buñ jàng ilmu faraid yi rek, waaye nag nen shaaraku, nen def musharaka fi taraqi ila hamam al aaliya li kashfi asrar al kawn. Mu ne bu ñu yem ci jàng ilmul faraid rek, waaye nen dem ba yokk si yitte ba xam lu nekk ci jaww ji, ci jéeri ji, ci lu nekk. Qaala taala qul unzuru, Yàlla moo wax nañ xool, neen setantal ci lépp loo xam ne bind na ko. Ban fayda nekkul lenn lu dul yoonu jub, yoonu njàngale, yoonu xam, Yoonu liggéeyal Yàlla, yoonu liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yoonu liggéeyal Cheikh Ahmed Tidiane, yoonu liggéeyal Baay bi nga xam ne Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane moo diggoon na fayda bi di nekk ci loxoom.
Alfayda FM.
Bon, Cheikh Mawlaaya Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mi nga xam ne mooy saaxibul fayda bi, bégaloon ne taalibem dafa war a nekk ku sell, war a nekk ku dëggu, war a nekk ku jub, war a nekk ku baax, ku gëm Yàlla, ku ragal Yàlla, ku topp Yàlla ci anam bu nekk. Moom rek day na ci idole pour ñu roy ci moom ci li nga xam ne moom la nekkee woon. Ku xam Baay, ñun xamun ko, waaye dégg neen ñu ñuy nettalil ci kaset yi, ci jotaay yi, comme jotaay yu mel nii, jaar-jaaram ak dëggoom ak mbëggeelam. Bindam yi tamit wane na ko ci bëgg bi nga xam ne bëgg na ko Yàlla, bëgg na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg na ko Cheikh Ahmed Tidiane ak mboolem mbindeef yi. Dem na ba amelawu koog lenn, jël na léppam jox ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxtoom yeeg saatami, mu ne fa waqti wa saati saraftu li zikrihi salaatan wa madhan qad sirtu jaylama. Samay waxtu ak samay saa yépp jël naa ko jox ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yemut ci jox waxtoom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye cëram ak njabootam ak taalibeem yépp jël na leen jox Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dama na lahu rasu minni wal muhayya wa kalkali wa batni wa sadri wa fuaadi wa ma huna wa salifati aw kaahili thumma janibi fa kulli li xayri xalqi bal hal mudahina wal ahluuna wal awlaadu wa saxbu kullama xawaan li mulkan wa ma kaana daajina. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moom sama bopp bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moom sama biir, sama xol lu mu làq ci bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom moom sama loxo lu mu làq ci juri kër, ci alal, moom moom samay taalibe, moom moom samay doom. Yonent bi daal laa làqoo ba képp ku làqoo ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo dañ mukk judde ak kóllëre. Bon, kooku mooy Mawlana Cheikh al Islam Hadj Ibrahima Niass mi nga xam ne buñ xoolee ci moom rek mun neen sukkandiku ci moom pour nekk ñoo xam ne dinañ ko liggéeyal ci liggéey bu yaatu, comme nu ko mag ñi nekkee woon, comme ñu ma fi lim léegi. Moo tax mu ne mag xale yi nga xam ne ñoo nekkoon ak moom, nekk ay jàmbaar, nekk ñu am pasteef, ba ñoom ñëpp buñ toogee ak man sax dañuy fàtte lépp loo xam ne nekk na ci àdduna bi muy soxla yi. Mu ne inna hunaka shubbaanu nasu taamu shahawat wa inna minhum la yati zawjatahu illa bi idnin wa ikrah, hakada talamidati wa illa fala. Mu ne am na ay shabaab yoo xam ne ñu ngi ci man, dem neen ba fàtte bànneexi àddina yi, bànneexi seeg lu mu mënti doon rek, dem neen ba fàtte ko. Da dem sax seeti seen jabar yi lu dut, duñ dem lu dut, duñ dem si seen jabar yi sax lu dut maa leen jox ndigal pour ñu dem. Te loolu yépp bu ñuy dem duñ ci ànd ak cawarte ngir xër bi nga xam ne xër ne ko ci diina ji. Mu ne dëgg dëgg ñuy ñëwee sama taalibe, hakada wa illa fala. Moo tax mu ne ci risaalam bi mu ne laa budda min at-tawbati wa rujuu ila Allahi fi kulli waqtin wa tashawuqu ilay. Dañoo war a tuub saa su nekk, di dellu ci Yàlla ci bépp waxt, di am shawqu saa su nekk rek pour dajeeg Yàlla mi nga xam ne moo ñu sàkk. Ku bugg a roy loolu nag, um foog nga xool ci li nga xam ne ñoom la nekkoon. Bul wax ne man dinaa ko roy ci faas comme man nu ma def nii, wala du roy ko ci yére bu rafet, waaye boo koy roy na nga ko roy ci xam-xam, roy ko ci bëgg lu baax. Man shabba ala shay'in shaba alayhi. Képp ku niru niru nit ki rek mun nga ko niru. Bon, Baay mi nga xam ne mooy borom fayda bi, fayda bi comme nu ngeen ko xamee du luut lu baax, te lu baax du jeex mukk.
Du luulut sàkk lu baax jëm fu baax, te képp koo xam ne sàkk na loolu rek, bu ci dogoo rek Yàlla mën na la koo may. Bon, jotaay bii, képp koo xam ne nekk nga fi, nekk shaab, mën ngaa liggéeyal Baay ci anam bu nekk, ci roy ko. Liggéeyal Baay nag, mécanicien bi mën na koo liggéeyal, médecin bi mën na koo liggéeyal, menuisier bi mën na koo liggéeyal, étudiant bi sax mën na koo liggéeyal ci classe am. Ndax boo nekkee sëriñ, dem ci bureau, ay médecin rek nekk fa, nga toog bugg a waxtaan ak ñoom ci diine, wala bugg a waxtaan ak ñoom ci tariqa, wala bugg a waxtaan ak ñoom ci fayda, dañuy wax ne daal sëriñ bi daal dafa am jot rek, waaye ñun suñ liggéey leen tal. Waaye fekkee ne seen mbokk mécanicien, médecin moo nekk ak ñoom, dëkk ak ñoom, di liggéey ak ñoom, xam li nga xam ne moom la fayda bi laaj, mu leen koy xamal, di leen koy jàngal, di leen koy nàmpatal. Bu yàggee ñoom dinañ bëgg mbir mi, te buñ ko bëggee rek dineen wuyu si.
Alfayda FM.
Ndax mbir mi dëgg la, te dëgg dafay kawe, te du dara du gën a kawe dëgg. Alxaqu yaalu wala yu'la alayhi. Moo tax ñi nga xam ne ñoo nekkoon ay Mauritaniens daay ñëw saa su nekk ci Baay, bu ñëwee ba ñibbi Mauritanie, luy seen waxtaan yépp mooy Baay moo bëgg alxuraan, Baay moo doon yonent bi, Baay mooy saaxibul fayda, Baay mooy saaxibul waxt. Façon garaat bu nekk rek ñu ràngal ko Baay, te fekk mu nekk ci moom. Fekk am na benn waay bu nekk seen biir, saa yu naari ñëwee rek mu dégg ñu wax na Baay daal nangam, Baay nangam, Baay nangam, mu ne leen: yéen xam ngeen ne am naa basira, façon garaat bu nekk ràngal ngeen ko Baay. Léegi man daal lu ma def lu dem seeti Baay, gis ko, seet fekkee ne am na lenn cër ci yonent bi wala ci alxuraan wala ci lenn rek, bu mu ko demee, bu mu ko gisee rek dinaa ko xam. Ba mu ñëwee Medina laaj ci ana Baay, ñu ne ko Baay dafa tukki, mu ngi Dakar. Mu jël oto dem Dakar, laaj ci ana Baay, ñu ne ko Baay mu ngi ci zaawiya Cheikh Omar Kane, ba borom kër Yaaboy Seyda. Ba mu dugg see ci jàkka bi wala ci jumaa ji, dajeeg Baay muy jàng alxuraan, sëgg ci téeram bi. Bi mu naan salaamaaleykum rek, mu ngi dajeeg Baay di gestu, wàccee ay lonootam, fekk mu ngi sëggoon ci téere bi. Bu mu tijjee rek jën ak xalxalam bu yanji joobu, xalxalam bu rafet boobu, mun na inna ila rabbika al muntaha, hunaka al bahaaw, hunaka al jamaalu. Arifa annahu wasala ila mubtaga. Ci la naaw ci kaw jaww ji, ne lépp lu ma doon séntu ci nit, ci saalixu, ci wilaaya, ci maarifatu, ci wusulu, ci lépp, bu ma ñëwee jonoog Baay rek gis naa ko ci xar-xaram bi. Kooku noonu la nangulee Baay ba li nga xam ne moom la ko doon, moom lañ ko doon waxal yépp, bu mu ñëwee ci Baay gis na ko. Moo tax képp koo xam ne yaa ngi wax ne jeune nga ci fayda bi, yow mun ngaa jéem a jikkoo jikkoo yi nga xam ne Baay jikkoo na ko. Boo ko mënut, nga jikkoo jikkoo yi nga xam ne ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom ci fayda bi. Boo ko jikkoo rek mun nga liggéeyal Baay ci dawru fayda bi. Moo tax dañuy wax dëgg-dëgg, xale moo mën a oo xale ci lim bëgg, mag moo mën a oo mag ci lim bëgg, jigéen moo mën a oo jigéen ci lim bëgg.
Alfayda FM.
Mag ñi dañuy wax ne mag du fecc ci yàlla naa dee, wala ñu ne buy naan ndox mu tàng suukar saa tax. Loolu yëpp dafay firnaal ne képp koo xam ne gis na lu baax rek, war naa xam ne lii lu baax la, mu roy ko ci moom ci loolu. Moo tax niñ ko waxee ci Amr bin As, ba mu gisee mag ñi nekkoon ci loolu si susa rek, ban fa jógee rek dafa xam ne ni kat dañoo langoon ci lii ne inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Bon, képp koo xam ne yaa ngi wax ne yaa ngi askanu ci Baay, Ngay taalibe wala ngay muqaddam, na nga war a xam lu Baay bëgg, lu Baay santaane, nga nekk ca. Moo tax wax na ci leetaram ne: inna sha'ni kama alimtum, man arada an yakuna ma'i fi lxaali falyusluk tariqi fi aqwali wa af'ali bi imtithali al awamiri wa ijtinabi annawahi fi alzahiri walbatin wa taatush wa tashawuq ila wusuli ila mardati llahi wa rasuli. Mu ne képp koo xam ne yaa ngi askanu ci ñum, na nga ànd ak man ci samay xaal yépp, ci samay wax ak samay jëf, ci samay wax ak samay jëf. Soo ko defee rek, yow askano gi nga xam ne yaa ngi koy askanu ci man, askan gu dëggu la. Moo tax muqaddam yi nga xam ne ñoo doon xuloo, moo tax muqaddam yi nga xam ne ñoo nekkoon aju ci moom, dégg ngeen ci Jawaahir Rasaayil ba mu leen yedd gannaaw buñ xulooyee, mu ne leen na ngeen bind leetar boo xam ne yéen ñaar yéenay bokk toog bind ko, ngeen yónnee ma ko, ndax seen juboo moom laa sopp ci yéen, waaye seen xuloo soxlawuma ko. Mu ne islaahu ma baynakum wa bayna rabbikum faqad balagtum gaayatan fi irdaayi. Bu ngeen juboo nekk benn rek, mooy am ngeen sama ngërmaane dëgg-dëgg. Xam ngeen ne Cheikh Ahmed Tidiane moo waxoon ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ne: qul li asxaabika laa yudi baaduhum baadan fa innahum yudini maa yudihim. Waxal say taalibe, say topp, na bu ñu lorante, ndax lépp lu la ñu lor rek daf may lor man Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bàyyi mu ne képp koo xam ne yaa ngi askanu ci man te awoo ci yoonu njub, yoonu juboo, yoonu àndoo ci Yàlla rek, ana bari'un minhu, allahu anni bari'un mimma sanaa haulaay. Dëgg-dëgg man Yàlla maa ngi lay seedaloo ne mucc naa ci li nga xam ne moom lañ nit ñi di def. Bàyyi loolu
Alfayda FM.
Buggutoon ko xuloo ak xaajaloo ak bañante wala ñàkk àndante. Ba tax moo tax Yàlla wax ci xadiisul qudsi ne: wajabat mahabbati fi lmutahabina fiya wal mutazawirina fiya wal mutajalisina fiya wal mutasaddiqina fiya. Sama mbëggeel man Yàlla nekk na si nga xam ne dañuy demalante ngir Yàlla, nekk na si nga xam ne dañuy dimbalante ngir Yàlla, nekk na si nga xam ne dañuy àndante ngir Yàlla. Bon mbëggeel Yàlla ci ñum nekk mooy ñu àndante te Yàlla tax, ñu bëggante te Yàlla tax, comme dajee bii ñu dajee fii. Moo tax mu waxaat ci xadiisul qudsi ne: ma zaala rajulun fi llahi xubban wa shawqan li mulaqaatihi illa naadathu malakun wa qaala lahu tibta wa taaba man shaaka wa taabat laka aljanna. Amul benn mbindeef boo xam ne jugee na ca gërëm wala jugee néegam wala jugee ci barab bu mu mënti doon jëm ca barab comme nuñ def nii te dara waralu ko lu dul àndoo te Yàlla tax, lu dul bëggante te Yàlla tax, lu dul dimbalante te Yàlla tax, lu dul malaaka bi mu koy wax ne ko doxal, sa dox bi tey na, sa jëf ji tey na, aljana tey na ñeel la. Ba ñu ñëpp aljana tey na ñeel nu ci taxawaay bi nga xam ne taxaw nañ ko, muy taawunu ala albirri wa taqwa wala taawunu ala al ismi wal udwan. Taawun boobu moom lañ def pour dimbalante, jàppalante, pour matal ruknul xaamis ci ponki lislaam yi, muy aj. Bon dañuy sant Yàlla ci loolu. Bàyyi mi nga xam ne liggéeyam yépp moo nekkoon xidma diina lislaam, yóbbu nit ñi Màkka, jàppale leen ci anam bu nekk. Moo tax mu ne: alawtu lbihaara zahirata wa innani alawtu alqura bal mudna bal hal jibala arumu rida albaali li nusrati diinihi wa ubrizu lil jiili jadidi mithala. Jiilil jadid boobu amoon sikki ne banaatul fayda ci leen bokk, ndax ñu ngi bay seen waar ci fayda bi pour taxqiq li nga xam ne moom la Mawlana Cheikh Lislam Hadj Ibrahima Niass bëggoon ci ay taalibeem, bëggoon ci ay soppeem, bëggoon ci képp koo xam ne askano na ci moom. Lii mooy shabab fayda, lii mooy dawru shabab fil fayda, lii mooy rôle jeunesse ci fayda bi pour seet lépp loo xam ne Baay bëggoon na ko ci lu baax, ñu jéem ko ci seen kéemtalaay kàttan nañ ci anam bu nekk. Banaatul fayda ñu ngi koy jéem ci wàllu aj, di koy jéem ci wàllu conférence, ci wàllu muhadaraat, ndax moo waxoon Yaa ayyuhal banaatu zaaximna ila naylil ula amma bil abdaani fala. Yéen jigéen ñi, rëj loo leen ci lu bëgg lu baax, ci bëgg lu kawe. Ban banaatul fayda, yéen a ngi rëj loo ci loolu, ndax bàyyi bëggul lenn lu dul jëlee xeeti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci géeji lëndëm, ci géej raglu, indi leen ci tefesi gëm Yàlla. Moo tax mu ne: wal ummatu qasdi fihim an asuuqahum ila xadarati albarri rahimi ilahina. Fu ma bëgg a jëmalee jaam yi wala xeeti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy indi leen ci leer gëm Yàlla gi rek ñu nekk. Moo tax jëf ji amoon sikki sàkk ne ci jëfi Mawlana Cheikh Lislam Hadj Ibrahima Niass la. Ban ñu ngi leen ñu gërëm ci loolu, di leen sant ci loolu, di gërëm ñi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi, di rafetlu seen teewaay ak seen déglu. Lu ci baax ci ñoom la, lu ci ñaaw ci ñun. Sin alwa ji mokkogut, dañ doon muxaawala rek. Di gërëm bu baax Banaatul Fayda, di leen ñaanal Yàlla lépp luñ bëgg ci seen mission, ci seen liggéeyal Baay, Yàlla na ko Yàlla fay, Yàlla na ko Yàlla liggéey bi, Yàlla na ko Baay gërëm, te bu ko ba gërëmee, Yàlla na ko def seen mandaxaay jëf, daf ko seen mandaxaay jëf ñi ñëpp, ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Cheikh Ahmad Tidiane, ci barke Baay radiyallahu anhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.